Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñu ñuy teewlu ci réew mi ak bitim réew, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di fas yéene yëkkati kàddu yu gàtt rek comme ni nga ñu ko laaje. Li waral màggal gi moom mooy ganek àdduna Cheikh Mahamadul Fadal, mu tolloog israaj wal mihraaj, di bis bu am solo, di bis boo xam ne naka jekk ba lislaam ñëwagut bis buñ fonkoon la, bokk ci ashurul xurum, ñeenti weer yi nga xam ne dañ leen a naka jekk dañ leen a joxoon ay cër ci lislaam. Ñi doon ay jullit sax daawuñ ci xare, ñi doonutoon ay jullit su weer wi musaana ñëw du daawuñ ci xare. Ñetti weer la nag moom dong moo ci beru, muy fara rajabul fardi. Moom mooy ñun nag ñoo am ci tawfeex ak xaas ki nga xam ne amuñu lu dul moom, ci la gane àdduna. Julli itam ci la wàcc, julli maanaam julli ci la wàcc, yonent bi ci la reñaane dem ca boromam. Kon bis bi ñëpp ko bokk, muy jullit yi, muy murid yi, muy mboolem umma islamique, ñëpp ko bokk. Naka doon it ki nga xam ne moo ci feeñ jamono, Cheikh Mamadou Fadal it, ñëpp ko bokk. Mu daan misaal naan yonent bi dana lay mën a cëpp. Muy bis mu màgg daal boo xam ne nii ñun njaboot ak Soxna Ami Cheikh képp ñoo ngi koy dundal fii ci Ndindi, di ko defee nañ ko daan nam ko daan defee, ànd ko mboolem bokk yi, muy waa kër Alaaji Mor Gueye, di daayira Soxna Ami Cheikh boobu nga xam ne moo nekk ca marché Ocass te Soxna Mbène Lo jiite ko, ak suñu bokki bopp yi nga xam ne itam ab daayira lañ def, ñu def ko daaw jéeg lañ ko def, jóge Sébikotane, ak suñu mbokk yi nga xam ne itam ñoo bàyyi koo Jolof, ñu koy àndandoo di ko dund nii ak mboolem doomi Alaaji Mor Gueye yëpp. At mu jot nii lañ koy àndand di ko dundal ci bëccëg gi ak ci guddi gi, ndax màggal kenn xam ne guddi gi la. Guddi gi mooy 27 fan, te xew-xew yooyu ma wax yëpp ci la xewee. Alxuraan wax na ko, wax na ko fu bari, wax na ko: subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Waxaat ko feneen: wa najmi isaa hawa ma dalla saahibukum wa ma xawee wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sunu sëriñ bi nga xam ne amuñu lu dul moom, di Seexuna Ahmadinal Xadim it, gën ñu koo faram fàcceel ba mu gën a leer, ndax ñu bari dañuy wax ne yonente bi muy dem, ñii dañ ne roogi kese moo demoon, jëmm ji demut. Suñu sëriñ bii nga xam ne amuñu lu dul moom nag, di Seexuna Ahmadinal Xadim, wax ne xat sa faqara min xiina asra bil jismi jahra. Nee na kon dañuy ñun liñ mën a jàpp te gëm ko mooy yonente bi riñaan gi, jëmm ji ak ruu gi ak yaram wi lépp moo demoon, ndax ki ñu ko wax doyloo nañ ko, muy Seexuna Ahmadinal Xadim. Bis boobu itam si la Ababakar Siddiq am darajay Siddiq, darajay Siddiq ci bis boobu la ko am, ndax bi mu rañaanee ñu bari ñii dañ koo gëm, ñii gëmuñu ko. Moom mu ne bu ko waxee rek de dëgg la moom, comme bokk na ci ñi ko ci daraja jooju, ci bis boobu la ko am. Kii nga xam ne nag moom lañ koy defal, ku mat a bàyyi xel la, ku mat a roy la, muy Cheikh Mamadou Fadal, ndax boo gisee ni ko nit ñi def bëgg ko, jikkoom ju rafet la ak yaatoom, ndax nit ñi mën nga leen a ëpp waaye mënu leen a ëpp, mën nga leen a ëppale waaye mënu leen a ëpp. Cheikh Mamadou Fadal nag moom ëpptoon nit ñi. Waaw, Serigne Fallou Mbacké, participation ci réew mi da ak ci àdduna sax ngay wax, bu la neexee nga ne ci àdduna, ndax moom mooy Sénégal, moom rek lañ mos a gis mu ne man maay Sénégal. Loolu nag yemul ci ay wax, bu ci ay réalisation moom, lépp loo xam ne Serigne Touba am na ko rek, boo xoolee Serigne Fallou daf koy am. Ren nag gis naa ñu ciy def ay waxtaan yu bari, maanaam li nga xam ne mooy fadlu taxsis, li nga xam ne ak jagleel jagleeg boppam la, ñu ciy lim yu bari yoo xam ne nii day dëppoo lu Serigne Touba am rek da koy nuróoleeg moom. Bu dee réalisation, maanaam marché Ocass, xam nga Touba amul benn luy dugal économique lu dul marché Ocass, doy na sëkk rek ne moom mooy moo koy def. Jumaa ji itam ci moom la mate, moo ko fi def. Daana wax naan xeer wu njëkk wa man la, wu mujj wa man la. Bu dee bis yi nga xam ne moom la ñuy woote, muy bisu màggaluk Touba itam, moo ko wooteel Sëñ Touba fii ci Touba. Bisub màggaluk Daaru Muxti moo ko soppi, wax ne bisub naqar du bisub mbégte, def leen ko nisu Saxbaan, ne leen def leen ko bis bi nga xam ne ci la maam Thierno gisee woon ak sëriñam ba, ndax kenn ku ne xam ne bis boobu bisu mbégte lay doon. Poroxaan ji ñuy wax it moo ko feeñal barab ba, moo ko woote. Kon Sëñ Fallu daal moom boo génne woon li mu def ci yoonu murit, mën nga ne dara du ca des. Bu dee li mu def ci bokk yi ci lu baax, boo ko doon limit noonu la demee. Moom daal lépp loo xam ne nii Seex moo fi indi tamit ndox Touba, ndax Touba ndox mi mu njëkk am, Moo mi nga xam ne moom lañ doon liggéeyu jumaa ji, ndax tubaab bi, bi mu xoolee ndoxum Tuubaa, dana mënta liggéey jumaa ji. Te booba yi ñu ko war a liggéey yëpp yemb na, muy xeer bi ak yëpp rek, waaye ndox mi la dafa am xorom te baaxul ci tabax bi. Ci la woowee Cheikh Sëñ Modou Moussa Fall, ñu bënn Jàjji Fall. Suñu waajur moo ko yoroon, mooy teen boobu nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. Suñu waajur la ko Sëñ Fallu joxoon, Sëñ Alaaj Baara, ndax karapin yi ak bagage yi fi tubaab bi defoon, bi ko tubaab bi indi pour mu dañ na da il faut ñu teg fi ku koy saytu. Suñu waajur la Sëñ Alaaji Baara ci boppam jëlee ca daara ja, ndax dañoo ko amu fit te am kàttan, ñu dem jëli ko indi ko ngir muy wattu Jàjji Fall. Teen boobu mooy li njëkk am ndox, ndox mi Tuubaa njëkk jëriñoo ci teen boobu la jógee. Teen boobu ti moom lañ branché la ci baaj boobu, ab raakool lañ ko defal, mu ñëw ci baaj bassin boobu ngay gis buntu kër Sëñ Fallu, ngir ñu di mënoon ciy liggéey jumaa ji. Bassin boobu fi mu ne liggéey jumaa ji dong ko tax a jóg. Boo gisee daanaka léegi dañ koo kaste, amatut kii, waaye ci lañ liggéey jumaa ji. Kon loolu ci réalisation yu mag yi ci la bokk. Forage bi fi njëkk amit Daaru Mannaan la nekk, mooy forage su Daaru Mannaan bi ngay dégg, moo ko indi Touba. Téléphone tamit moo ko indi Touba. Tëli bi moo ko jëlee Canaba indi ko ba Touba. Tëli bi ñuy def indi fi courant itam. Kon miire armeel yi boole ci. Kon da nga naan Sëñ Fallu moom mooy lépp rek, mooy lépp. Waaw, ñii fi nekk de ay ndaw lañ, te ay ndaw yu jub lañ itam, ay ndaw yu am diine lañ tamit, te loolu dong lañ soxla woon. Nit ñi nag dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti, te loo gis rek mu gaaw, xamal ne du am ak mujj. Maanaam loo gis rek màgg ga gaaw mën naa gàttu fan lool, waaye lépp loo xam dafa baax, fondation sax boo koy defar, defar ko ba mu baax moo ci gën. Nit ñi nag dañoo xaw a yàkkamti, te diggante sol yére ak summi ko, il faut ngelaw li dana uppaate. Rawatina ñoom bi ñu ñëw, gis nga leen fi situation yi ñu fekk réew mi ak yi nga xam ne ñi koy leeral buñ ci àggee, yaakaar naa dana leer, dana leer nit ñi nañ. Yàqu-yàqu yu toll noonu ñu fekk ko, nga xam ne yàqu-yàqu yi rek bu ñu yemoon ci defar ko ñoom doy na sëkk. Te yu bëri courant coupé wut, dara xewut, te gasaloon nañ leen kàmb yoo xam ne nii maanaam lii ñuy def lépp fa mën nañ ko bañ a def, fay salaire sax mën nañ ko def. Yooyu nag la nit ñi war a xam. Xaalis nag kenn du ko jël di ko jox ay nit, maanaam loolu day tax a yaafuus nit. Da nga koy, li may wax rek, maanaam jàngal, maanaam ni ñuy nappee di la may jën, fexe ba jàngal la ni ñuy nappee ngay mën di nappal sa bopp moo ko gën. Ndax xaalis moom ku la koy may rek moo la ko xañ, ndax kenn mënu la cee may lu la doy. Li koy maye mooy liggéey, te ñoom liggéey lañu woote. Dinañ leen xool nag, di leen déglu, ndax ñoom it ñu am nar am problème lañ, ndax ñoom ñi leen xool dafa bëri, ndax dañ doon xool nit ñi. Moo tax il faut boo gisee cooy yu bëri ci réseaux sociaux yi, mooy damay gis ñu koy critiquer, waaye loolu jërte critiquer, mënta ñàkk, ndax noonu lañ doon def ba jël réew mi. Te nit bu amul ko koy critiquer rek, maanaam mën nay juum. Waaw, am na ku ko waxoon, ku am xorom, nee na ab nopp bu tàmmee dégg caaxaan, bu déggee dëgg day tàng jër. Te nit ñi bëgguñu ko leen wax dëgg. Fi ne boo leen wax dëgg, am noonu lañ lay def. Te it njiit moom foo tollu ñu naan la wii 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 rek, da nga loolu kooku mën a def rek. Am na boroom xam-xam mag wax ne maanaam nguur opium la, drogue la, soo ci nekkee ci ak mandité ngay nekk, ndax mën nga kook, sañ nga kook, yi ngay dégg rek, yi nga xam daawoo ko dégg. Waaye yow yaay xam sa bopp di xalaat, yow mi nga xam ne ñëw na ci yow, yaay am ay xalaat. Waaye man li ma jortu te jàpp ko mooy buñ leen muñalee tuuti rek lépp dana baax, ndax tegu nañ ci yoon wi, maanaam tegu nañ ci yoon wi nga xam ne ku bëgg a dem danga caw, muy yoonu jub ak jubal ak jubbanti. Ñoo ngi ñaan Yàlla sàmm leen te aar leen. Gis nga président Ousmane Sonko démb ñëw na fi def ay siyaaraam, wër kilifa yëpp, wane kóllëreem ak fi loo xam ne jiitu woon na lii ak ñëwam. Di sant bu baax itam ki nga xam ne moo ko nekkal fii, di jàmbaar lool, muy Serigne Cheikh Thioro, di ku amu fit tamit, di jàmbaar, di jàmbaar lool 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 lool. Dama koy wax ne ko sëñ bi de yow ay wax mën la laa bañ a wàññi dara, ndax koo xam dañ lay wax ba nga agsi fi nga agsi, maanaam buñ continuer di wax rek mën nga koo yamaleeg jan xaj boo xam ne nii jant bi day soo, ab mbawee xaj ba mënut a tee jant ba soo. Waaye nag jàmbaar la, ndax li mu réussir nii dafa jafe gone gu nekk fii réussir ko. Ndax li may wax dama cee xam dara, man damaa xam fi mu commencé ba fi mu agsi, lu bari dama ko xam. Ndax fii ñu nekk nii dëkk bu naqaree résister la, ndax daa am ci yu ñuy làqu yu bari yoo xam ne nii du ab làqukaay. Doon gone nag taxut a xam dëgg, teewut a mën a wax dëgg. Fi ne loolu erreur bu rëy la. Te Sëñ Tuubaa jàngale ko, amul menn mag mu ko jàngale, ndax Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne: "Wala tuxasis fadli rabbi xat xalaa Bisi taqaddumin faqat fataj xala daane is rubbama uri fata muwaqara maa xaaba man xablu wa sura fatallu xad yabdu amaama alwabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Daane fala tanasa xiina nasmi tasdari nasal addisi ummati kal matri. Sëñ Tuubaa dafa wax ne bul jël ngëneelul Yàlla jagleel ko ñi fi jiitu woon, ne ñoom kese ñoo ko mën a am. Da nga gis ndaw loo xam ne ni day mujj ñëw am loo xam ne nii ña ko jiitu woon amuñu ko. Boobu boppam la ñuy misaal. Daan ne na boo weddee lépp na sa xel dem ci yaxub addis ba yonent bi waxoon ummati kal matri, sama xeet yi dafa mel ne ab taw, ab taw nag kenn xamul njëkk ga ak mujj lu ca gën. Kon gën ci Yàlla la ne, waaye amul gone amul mag. Nit ñi nag boo nekkee gone rek dañ naan loo wax dañ naan muy gone rek, muy gone, waaye gone teewut a am ay idée, teewut a am ay bëgg-bëgg, teewut a am ay gëm-gëm. Ndax moom fi mu àgg yëpp ay idée ko fi yóbbu ak gëm-gëm ak conviction, waaye bu doon ku gaaw a découragé ndax xupp nañ ko, xëpp nañ ko, yooyu yëpp mu résisté ko. Kon nag bu ko Yàlla accéléré fii, li ñëpp war a def nag mooy ñaanal ko Yàlla musul ko ci cat ak làmmiñ ba mu àggale li nga xam ne moom la bëgg a àggale. Ndax ñun am xam nañ ko bu baax a baax, ndax ba mu koy door di jokkoo ak ñoom lañ xamoon ngëm-ngëm moom ci amoon ba mu koy door ba tey benn musu see sensé, te lim gëm rek la gëm te kenn mënu koo sensé. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sàmm ko ba lim bëgg lépp mu àggale ko ci barke borom bis bi, mën na lépp.